Ñoom xamuñu lan la. Ba tey jii may wax ak yéen, ba tey jii may wax ak yéen, kenn woowul Tahirou Sarr ne ko xaalis boobu nga yore fu mu jóge ak lan la. Xaalis boobu mu am ci diggante moom ak Farba ci lu ñuy jox jokkalante, du fa jóge ci moom dem ci Farba. Ba tey laajuñu Tahirou, laajuñu Farba, laajuñu ñuy liggéey ak Tahirou, laajuñu ñuy liggéey ak Farba. Waaw, kon xaalis bi lu ci tilim, naka la tilimee, fan la tilim lu jógee, kaka tilimal? Ba léegi nee nañu de ñuy àtte ci suñu tur lañ koy defee, te amul kenn ci ñun kuy àtte noonu. Lan la ñuy wax ci olof? Balaa ngay mbéj Sàmba xam lu Sàmba wëlis. Mënoo fekk Sàmba di ne ah man de bi ma ko laajee li ma wax daal nee na dañ ko ko jox. Banque bi ne CENTIF ne waaw kon loolu baax na rek, saisir procureur, jàppal ma Samba Kane. Ñu jàpp Samba Kane, woowuñu Samba Kane, laajuñu Samba Kane, ñu téye ko kaso ba pare di wër. Loolu lañ def Farba 9 mois ñu jàpp ko tëj ko ba tey ji laajuñu ko dara. Du moom rek, ña ñu jàpp ñëpp ña ca ëpp te ña ma ca xam amul kenn ci ñoom koo xam ne ki ba léegi woo nañ la laaj la. Te ñu ne loolu ci suñu tur lañ koy defee. Ndegam suñu tur lañ koy defee, xam nañu loolee lan lay jur. La muy jur mooy ñun ñii ñu koy defee ci suñu tur te ñu teg ñu as tuuma soo xam ne du kenn ci ñun ko mën a teggi boobu tuuma. Suñu deful ndànk kenn dootul dugalati xaalis ci banque. Ndax sooy teg sa xaalis ci banque dafa mel ni nit ñi li ñuy bañ mooy ku am xaalis. Dinaa ciy jox benn exemple parce que man nag li may wax li yëpp yéen ñii journaliste yéen a ko bind. Dañuy jox ab nit bu dem Amérique jënd oto. Xam nga Rolls Royce oto amul ci àdduna oto bu ko gën a cher. Am na Rolls Royce bu gën a cher avion. Nit jënd oto, ab xale buy liggéey, yéen a ko bind, du maa ko bind de, jënd ab Rolls Royce am indi ko Ndakaaru, fay droit de douane, dawal ko at jaay ko. Rolls Royce du jar 10 millions de, du jar 20 millions de, du jar 50 millions de, du jar 100 millions de. Amul buy jar 100 millions, 200 millions, 300 millions, am na sax yu jar 1 milliard ci oto. Damal xool bi ren que le roi Angleterre di dawal. Alors kooku ñu ñëw woowuñu ko, laajuñu ko, fekk mu toog ñu ne soo fayul 200 millions kaso ngay dem. Waaw, loolu ñu ne ci turu Sénégal lañ koy defee, ci suñu tur ñun. Ñu bëgg ëllëg man ma jël sama koppar di ko ci dugal, du ma ko def. Gis nañu it société boo xam ne bi dafa ñëw wax ak état, wax ak état, waxtaan ak état, déggoo ak état, def contrat ak état. État ne ko danga may tabaxal, mu tabaxal état, société étrangère, ci lu leer nañ, mu tabax ba tabax ba pare ay tabax yu bari. État ñëw nekk yokkaat naa ci lii, wàññi naa ci lee, def naa ci lële, defal da ci lii, ba état mook état ñuy def. Ñu yeewu suba teel, nit ñëw, waa inspect, waa CENTIF ne contrat bi lu ñuy wax contrat léonin.
Contrat bi kii def ak état la mu teg boppam ëpp na. Mais ñun ay juriste lañu. Contrat léonin su amee, tribunal ngay dem. Waa ji su joxee boppam, soo may tabaxal kër, tabaxal ma kër, nga ne ma kër gi 50 millions lay jar, ndekete kër gi 10 millions lay jar, damay dem ci man nga delloo ma sama xaalis. Loolu am na ci, wala nga laaj ma sax. Société étrangère lu toll ni état wu Sénégal, ñu jël suñu ay fonctionnaires, ñu jël suñu ay institution, ay kàngam rek ñoo fa nekk, ay ingénieur, ay docteur, ay agrégé, ay architecte, ay mathématiciens, ñu taxaw dem di négocier, ñu ne dañ leen nax. Loolu mënee su ko nangu. Kooku ku ko def ci état da nga war a démissionner, parce que état mënu ko. Su ko defee société étrangère nag ba pare, étranger bi ñëw nga bundu xataal ko ba mu daw, loolu la ñuy def ci suñu tur. Su dee nag ñun Sénégal dañu toll foo xam ne fi sénégalais yi dootuñu jël seen koppar dugal ko banque pour liggéey, kenn ku ci nekk yaa ngi xool foo koy defee ci sa suufu njaganaay. Su dee étranger yi jógee étranger, parce que ñun dañuy dabe, dañuy soxla kuy investir parce que amuñu xaalis bu ñuy investir. Étranger yi ñëw di investir, ngeen teg leen loolu, ñu agsi, dinañu toll jamono boo xam ne bi benn étranger dootu ñëw ti dugal kopparam Sénégal parce que dootuñu wóorati. Foofu lañ ci toll, te loolu yëpp ci suñu tur lañ koy defee. Loolu mooy li nga xam ne bi ñu wax ne mënee su la dem ba ca kanam, te loolu du ñu taxaw waxtaan ko ak réew mi ba réew mi xam ko. Lu ñuy def ci seen tur, lu ñuy wax ci seen tur, lu ñuy wax naan tey kenn ku ci nekk ci ñun mi ngi ci gutta. Mel na ni réew mi soo toog soo tolloo ci am ab jamono nga ni ay walaakaane rek nga soxla, ku mel ni comme ñun ñii ñu amul xaalis, képp ko amas tuut nga jàpp ko. Am réew ñi amul tey ñoom ñooy xeex pour ëllëg ñu am. Dañuy ñaan ñi amul, kenn ku ci nekk ci ñoom ci ñu amul, góorgóorlu wuti ba am, ndax ku am mooy defar, ku am mooy tabax, soo amul doo tabax. Ñi am ba pare ñu ñaanal leen ñu yokk. Waaye suñu tolloo foo xam ne fi ñi am danga leen di faagaagal, ñi amul ameeg lu dul seen làmmiñ, ku ci wax, ku ci ubbi sa làmmiñ nga ubbi kaabaab ga, soo bundu xataalee ñi amul, ngay topp ñi am, sa réew nu muy doxee. Loolu baax na teyit ñu waxtaane ko ak sénégalais yi ba ñu xam ko. Looloo doon sababu wax bi. Li ci des damay bàyyi suñu naataango yi, damay bàyyi Babacar Cissé mu am lu mu ci wax, su paree Abdou Dialy Kane am lu mu ci yokk moom it. Merci.
Bon, j'interviens à la suite de mes confrères pour vous dire déjà que je précise qu'il ne s'agit pas d'une conférence de presse organisée par les avocats chargés de la défense des intérêts de M. Mohamed Ngom dit Farba. Mais son cas ne peut pas ne pas être abordé.